Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ñu gën a fab sunu pas-pas, sunu wax ak sunu jëf teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yépp ci fan yi nu nekk, muy fani weeru koor wi. Daanaka rek xaaj na. Lu xaaj nag, ku ci nekk war naa xool la weesu ak la ci kanam nu mu koy dëgmale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci njàngale mu rëy ne bu ñu nee xaaj na, nañu def ba mu jegee xaaj, muñ wallewu ko. Muñ nag, buñ koy xamle gudd gàtt, mooy jom, mooy jom rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor weer wi nga xam ne mooy weeru muñ, ak weer wu ne su ko mënee mu woor ci ñetti fan, day mel ne bu Yàlla taxee woor na dundam gépp. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal. Mu dellu wax ne woor ci boppam, buñ xaajee muñ ñaaru xaaj, benn xaaj ba mooy koor. Buñ ko xaajee ñaari xaaj, benn xaaj ba mooy muñ. Dellu wax ne laab gi nit ki di àndal ci biir weeru koor wi, ba buñ ko joxee ak kaamil mu nangu, buñ ne hayya ala salaati, hayya ala falaa, qad qaamati salaa, mu jóg taxaw, moom moomu mooy genn wàllu xaajub gëm Yàlla. Kon mu mel ne muñ moomu, jëpp jikko ju rafet ju ñuy dàkkantal naan diw da ko am, di ko ko melal, muñ mooy cëslaay la, mooy fondement ba. Waaye jëpp jikko ju dul noona it, bu ci nit ki bëggee génn, munta ñàkk muñ. Ndax ñi nga xam ne dañoo sëxiñ ci am ñoll ak yamel ni moom, la leen ciy génne, lu ñaan ya bari bari ak lu paj ma xereñ xereñ, muñ mooy doon cëslaay la, nangu ko muñ. Kon ñu ne ci weeru muñ woo xam ne muñ am na ay sart. Ba ca jiitu, jëkk ca mujj ca, mooy nit ki moom bakkanam, tëj ko, bakkanam topp ci moom, waaye di topp ci bakkanam, waaye wuuteeg lépp lu bakkanam bëgg, mu wuute ca ak moom ba not ko, jéggi ko, jàll. Loolu lépp nag mu def ko ngir wut ngërëmal suñu Borom ak bu yool boobu ëllëg. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li wér te wóor kon mooy kenn munta topp Yàlla, topp Yàlla gu wér, wala mu bàyyi mooy Yàlla, bàyyi gu wér, te àndut ak muñ. Bu ñu nekkee nag ci weeru koor, Yonent bi tuddee ko weeru muñ. Weeru koor, mbooleem xeeti muñ yi dafa daje ci moom. Muñ metit bi nekk ci jaamu Yàlla, muñ bànneex bi na ci mooy Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal, muñ gi ne ci nangu dogalu Yàlla ak nu mën a ñëwee. Dëgg la, koor ànd naag bañ a lekk, bañ a naan, ànd naag jàng Alxuraan, ànd naag def lu baax lépp ak mbooleem xeet yi mel ni ñoom. Waaye nit ki koy def, su làmboowut muñ rek, dana des lu bari. Muñ nag ci koor bokk na ca, naam, muñ lekk ak naan, doonte am na ci lenn ci woorkat yi nuñ mën a mel rawe nañ ko seeni moroom ya féttéerlu lànk ne duñ woor ñoom te amuñ ca ngànt. Waaye am na si ñooñ bu ñu wooree, muñ gi ñuy wax daanaka dañ koy dégg.
Ndax koo xam ne bu xasee ba dog day lekk ak naan ba xaddu jot, mu lekk ak naan ba julli suba, jàmbaar la naam, jëfe na sunna, jëfe na farata, xadd na, julli na faratay jullik suba ak sunna jullik fajar. Waaye ana nu muy def? Ñoddi malaanam nag, fas yéene fatu ba kañ? Ba nga xam ne bu yeewoo tuuti jant bi sox, nga xam ne tisbaar ak takkusaan dana ko julli naam, waaye daf koy def en gros, day sëlmal te tisbaar rek teg ci takkusaan nis tuuti timis jot. Kooku nag muñ gi ñuy wax moom taxut ñuy wax, waaye muñ gi nga xam ne ku ko xool dootoo bëgg dara lu dul fas jom, góor góorlu. Xoolal ñi may bëgg a tudd, bokk yi, xoolal ñi nga xam ne woor nañ ni ñun, xadd nañ, jëfe nañ sunna, julli nañ suba, jëfe nañ farata. Waaye ana nuñ def? Ne coow ci liggéey boo xam ne li ci ëpp ci naaj wi la ñuy nekk. Ñii ña ngay tabax ak la aju ca tabax, ñee ña ngay sàmm ak la aju ci ak càmm lépp, di jukki, di wëgg, di ñàdd. Ñenn ñi ne ca tool ya. Am na ci tool yoo xam ne yi dañuy bàyyi suñu boroom subhanahu wa taala mu suuxatal ko boppam, wàcceeb taw. Waaye am na ci ñooñu it dañuy sabablu Yàlla fekk leen ca ñu gas sayaan wala ay robinet di tànq di suuxat ne ci naaj wi te fekk ñu ngi woor. Waaye am na ñooñu it lañ yor di ca yaxantu, ca seen mbagg lañ ko wekk, ñu koy wax bitigu mbagg. Ñoom mbedd mu jeex ñu topp meneen, fu ñu seen mbooloo am fa yaakaar di fa dàkk seen wërsëg jëm fa. Ñooñu nag bokk yi, ñi ma lim ak ñi ma limut, ku xool ci ñoom tañ boole kook seen koor, fas jom jot na. Te xam ne coonob xiif ak mar ba ñuy yëg, ña ngi koy yëg, waaye teewul ña ngay jëfe ji ndigalul suñu boroom ne: huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Kon boog li ñuy jànge ci koor bari na lool, waaye muñ dara ëpp ko ca doole, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor buñ ko xaajee ñaari xaaj, genn wàll ga mooy muñ. Ñooñu ma tudd nag nga xam ne dañuy tëdd bëccëg bi lépp, naam bari na lu leen raw, waaye nag raw nañ ñu bari ñi nga xam ne ñoom amuñ ca ngànt xëy na, wala am nañ ca ngànt, buñ ca amee ngànt dara topp leen, waaye buñ ca amul ngànt, ndax tàng na, ndax metti na, nañ geesu ñi nga xam ne dañuy woor ba noppi nekk ci naaj wi, di liggéey ci naaj bi, ñii topp ak jur ci naaj bi, ñii di wëgg, ñii di jukki. Suñu boroom wax na ne ñii ma tudd kenn baalu leen xel ñaare ci pénc mi, ndax bu ñuy lim ci ñoom lañ leen di boole. Dañuy jiital ña leen gën a ñor, teg leen ca ñuy ñoom. Waaye mag nee na woon mbooloo moo bokk, fexeel ba doon diw te bañ a bokk ci ñoom. Suñu boroom nag am na lu mu leen fàggul loo xam ne bu mu leen tax a tayal dem ba ngoon soqi ko amul, dem ba ngoon gisut lu mu sàmm, dem ba ngoon amul ndox, bu mu tee su amee wér mu woor. Ndax suñu boroom nee na bu ëllëgee dana xool ay jaamam, seppi leen ci biir jaamam yi, ne jaamam yii kat nañ ma leen tegal nee, Yàlla nañ ca bokk. La ko waral mooy bànneex yi leen daganoon lépp tegoon nañ ko ne ci bëccëgu weeru koor bi, te bëccëg dara dàqu ca lekk ak naan, waaye bàyyi woon nañ ko, booye ko, boole ko dang-dang ju metti ci ab xiif ak mar te jëmmam ja tax. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye am na ci ñooñu it, lekk googu ma wax ak naan ba buñ dogee duñ tal dara, dana leen gàllankoor ba Julli yi mbooloo yi daje ci jumaa yi ak jàkka yi, di ci wettilente, di ci dundal guddi koor yi it, lekk ak naan mën na leen caa tayalloo ba nga xam ne sëgg day jafe, sujjóot jafe, toog toogaay bu gàtt jafe. Ndax lan? Topp seen ndeyjoor. Ba tax na léeg-léeg ñu seet fa mu gën a yombe rek, fa nga xam ne fa la rakka ya gën a gaawe, fa la njàng ma gën a néewe, ñu wutali fa. Jàmbaar lañ lool, ndax am na ñuy toog di xool ba mu jeex takk te duñ puus, duñ ca paas. Waaye nag bokk yi, dañoo jëm foo xam ne dara du fa doy. Te it la fa nit ki yóbbaale rek moo ko amal njariñ. Mën naa am ñu di ko yónnee gannaaw bu mu demee, waaye la mu fa yóbbaale moom, liggéey ko ci loxoom, dara gënu koo wér ci seere ko. Moo tax ñi nga xam ne dañuy dàkk fa mu gën a yàgge ak julli, yàlla na leen Yàlla fay, te yàlla nañ wan misaal seeni moroom. Ndax am na ci réew yoo xam ne yay dund lislaam dëgg-dëgg, boo fa demee, loo farlu farlu, da nga gis ku la mën fuuf, waaye loo néew néew doole, da nga gis koo xam ne moom buy julli sax du mën a sëgg, du mën a siggi, waaye day toog fa mu toog, waaye dana fexe ba dem fa ñuy jullee, ànd kook ñoom ba mu àgg. Am na ñoo xam ne ci siis la ñuy toog, am na ñoo xam ne dañuy raam, am na ñoo xam ne sax yoxo yi nga xam ne booy rukkoo ci ngay jàppe say wóom, Yàlla joxu leen ko. Am na ci ñoo xam ne tànk yi joxu leen ko, ñii ay tànk kese la leen jox, ñii ay loxo kese, ay yoxo kese, te teewul kenn ku ci nekk dana góorgóorlu ba ànd ko ak ña koy def ba mu àgg. Kon bokk Yàlla jox ay yoxo, jox ko ay tànk, jox ko ndigg, jox ko gannaaw. Ndigg ak gannaaw tax ma tudd ko, day bokk ci ab rukkoo. Ndax ñiy jàngale rukkoo dañoo wax ne buy rukkoo, bu jàppee ci ay wóomam, gannaaw ga dafa war a mel ni boo ca tegee palaat, du jëm nii, du jëm naa, palaat bi def ndox. Ku ko Yàlla jox nag mu man ko noonu, war naa jàng muñ bu baax a baax, jànkoonteeg ab coono. Am na si ñooñ, rawati coono koor, am na si ñooñ saa su ne ñu fàttali ko, boo leen tegalee fii 80 kilo, mën nañ ko yëkkati dem ak moom. 50 kilo doon du dara ci ñoom. Waaye nag ñu nodd nodd gu jëkk, mu xaw a sedd tuuti, mbàjj mañ sàngoo attanuñ ko ngir yëkkati ko te mën a yëkkati 80 kilo. Kon boog kenn ku ci nekk mën naa xool ña dend ak moom, mu jàng ca muñ, rawati nag ci weeru koor. Waaye bokk na ci melokaan yi ñuy jàng ci koor te muy ak muñ, mooy wann baat, nangoo wann baat ci koor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, su nit ki xëyee, xëyaale koor, fas yéene woor bis bi yépp, bu mu ca def menn lenn njekkare, bu mu ko ca wax, bu mu ko ca jëf, bu mu dox jëm ca. Buy dox ba taseeg ku koy njoos, bu mu njoccat, moom ci boppam it bu mu njoos. Su ko njoos ya téyee bàyyi, na wëlbatiku jàkkaarloog ñoom ne leen: man mii kat damaa woor tey, taluma ko, taluma ko, taluma leen, taluma njoosante, taluma leen yéen ñiy njoosante, ndax maa ngi jublu suñu boroom. Te bokk yi, fi may jeexale mbir mi, diggante nangu la ak gàntu rek. Gàntu, Sëñ Fallu Mbakke jàngale woon na ne ëllëg ña fay am jafe-jafe, gàntu moo leen ko teg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te nit ki léeg-léeg mu toggoo loo xam ne lii la Yàlla digle ko gën a yomb fuuf, ndax Yàlla lu muy digle day fekk nit ki mën na ko, xam na ko, da koy natt ba xam ne nit mën na ko. Laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Saa bu koy sant dara rek, xam na ni lii kii mu koy sant mën na koo def, am na jumtuwaay yu mu ko defee. Kon boog bu weer wi xaajee daanaka, te ñu jëm foo xam ne dara du fa doy, te lu romb jàll na du ñëwaat, nañ xool li weesu nuñ ko jàllalee, te fas yéene xool la ca kanam ana nuñ cay def. Lañ ca def te defe ko nañ ñu ko sante suñ kem kàttan, nañ ko yokk te xam ne du dellusiwaat.
Fan yu manqué la ci suñu dund. Ya ca kanam it ñu xool nuñ cay demee te ñaan Yàlla mu fekkeloo na ko ba mu àgg. Te bañ a fital, bañ a xoolu dal sunum xel, bañ a xool lañu doy. Da ngay dégg ko naan pour man, pour man, kenn laaju la ko. Ci diine da nga naan ci diw laa jëlee, mu jëlee ci diw, mu jëlee ci diw, ba ci sallallahu alayhi wa sallam. Lu yomb la, lu yomba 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 yomb la, loo xam ne ni ko jàngalekat yu jëkkee daan jàngalee naan lépp looy def bul xool la nga cay jëlee, waaye xoolal fa nga ko teg. Koor fi mu tege farata la joo xam ne ku la ku muntu lekk ci sa kanam nga di ko yëg, lekk mu lekk ba suur nga suuraale ca. Boo dee mukallaf dib jul sart ya bu dajee ci yow, gaawal um te xam ne li ci des ren bëreetul. Su fekkee am na ngànt ci aw yaramam lu mu yëg, na dem ci waroom xam-xam yam gën a jege, ne leen moom lii moo ko dal ak laa ba xam ngantul bañ a war lam déet. Waaye suñu boroom nee na woon fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ku mu fekk ngay dund te sarte daje ci yow na nga ko woor. Lu yomba yomba yomb la. Yàlla na nu Yàlla dimbali ak ci nangu. Ñu fàttali ne ñi am ngant ci woor, ngantul sharia, bokk na ci teggiin yi ñuy wormaale seen digganteeg weer wi, seen digganteeg seen boroom xam na lépp, seen digganteeg jaamu Yàlla yi, moo ñu bañ a lekk ci mbedd mi, bañ a naan ci mbedd mi, te bañ koo jaay ci mbedd mi mu ne fang fangaaral ñu ubbi ko, rawatina ku romb mën koo xeemeem. Nañ ko suturaal. Kenn munta yeex bañ jël wërsëgam, waaye kenn munta gaaw ba jël lu dul wërsëgam. Te kenn ku ci nekk buy xëy xamul li muy am, Yàlla moo koy jox. Waaye bu weer wi ñëwee, nañ sàmmonteeg teggi ni weer wi bu baax a baax a baax. Ñii ne ngam duñ lekk duñ naan, ñu suturaal leen niñ suturaal seen bopp, te suturaal seen bopp it seen digganteeg suñu Boroom subhanahu wa taala. Yàlla nu Yàlla defal dëgg ak topp te mooy seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.